Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci turu Sëriñ Ahmad Badawi bi ñu àndal di jottali kaddu gi nga xam ne kàddooma mu di ko wax ci turu Sëriñ Mouhamadul Muntaxa mi ko fi yebal ci mbooloo mi nga xam ne lii ñuy dox liggéeyub sëriñ bee, ndax sëriñ bi moo fa wutu Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa moo fa wutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ba ko Yàlla yónni ngir defar jikko yi moo taxoon, ba ko Yàlla tagg it ci jikko ju màgg la ko tagge woon. Kon ku jóg di sàmm jikko yi, yaa ngi sàmm ndonal yonent yi alayhim salaatu wasalaam, yaa ngi sàmm it, yaa ngi bay ci biir toolub Sëriñ Tuubaa. Moo tax sëriñ bi yebal ñi mu yebal Cheikh Ahmad Badawi boole ko ak ñi mu àndal ngir ñu ñëw wan leen ne leen sëriñ baa ngi ànd ak yéen ci ñaan, mi ngi ànd ak yéen ci jàppale, mi ngi ànd ak yéen di leen dëgëral, di leen doole, waaye di woo ñëpp ngir ñu jàppale leen. Nit buñ koy wax jikko jaa tax doomu aadama su noppee am jikko ju rafet moom mala yi ñooyam mbaa sax mala yee ko tane. Wa innamal umamul axlaaq, aw xeet boo fi dégg mu jëm kanam jikko ko yëkkati, saa bu ay jikkoom suufee mu daanu jëm ci suuf. Yonent bi alayhi salaam waxoon ko bu leer ne loolu tax Yàlla yónni ko, tagg ko ci loolu mooy laltaayu diine yi. Dañuy wax sax ne mboolem yëngu yi am ci diine meññet ma cee seenu jikko tax. Bu Yàlla jullilu, di woorlu, di joxe lu asaka, di dem lu Makka, dangay seen ci biir ne meññetum jikko ju rafet moo tax, bokk na ci li tax Yàlla santaane loolu. Kon jikko mooy nit, kon sàmm ko warteef la. Moo tax Mawlana Cheikhul Xadim da doon yeesal diine, di dundal sunna, waaye mi ngi ko doon jaare ci yar nit ñi ci makaarimul axlaaq. Kon da leen doon yar ci jikko ju rafet ji ñu bëgg a sàmm, ci loolu lay doon yar. Boo delloo ci ay mbindam wala nga delloo ci manhaj bi mu doon jàngalee, da ngay yëg ne jikko rek la dafa doon jàngale. Moom defaraat jikko yi rek moo ko fa indi woon. Ci la doon woote, bind na ci lu jeexi, doy na ci rek joxe misaal li mu wax ne ñaan boromam ne ko Yàlla nag nu may makaarimul axlaaq, Yàlla nag nu may makaarimul axlaaq, ndax mooy li nga xam ne ku ko am doon nit ku nite, doon ko mat, waaye ku ko ñàkk it dootoo nekk dara. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha daa jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi dox ci luy aar jikko yu baax yooyu, Sëriñ Tuubaa ngay jàppale. Kon jàppale ne Sëriñ Tuubaa ngeen di jàppale, ndax lii ab liggéeyama liggéey na ci ba saxal fi mbooloo moo xam ne jikko rek la ñu ràññi ko, kuñ ma sa raw jikko la ñu rawee, bàyyi fi ñooñu njaboot gi di leen wuuf ba tey jii ñu di ci dox. Kon lu ko nar a yàq, képp ku koy aar, kon Sëriñ Tuubaa ngay jàppale. Moo tax sëriñ baa ngi leen di sant ci loolu, di leen encouragé, ndax ab liggéeyama, waaye di ñaan Yàlla barkeel bépp coono buñ ci daj, Yàlla gërëm ko. Di wax ne jéego yi ñuy jéego ngeen di ko taxawee ngir aar jikko yu baax yi farata la, lu mënta ñàkk la it nag ci xeet bu ne, ndax dafa mel ni fi ñu toll noonu diine yi dañoo taxaw temm ci faagaagal jikko, jële fi jikko, soppi nit ci ay mala, te Yàlla leen bindoon teral leen teraanga ju kawe, teg leen ci kaw lu bare bare ci lim bind. Kon ku nar a suufeel jikko yooyu rek mooy da ngaa bëgg a delloo ak doomu aadama ci asfalu saafiliin. Kon sàmm ko farata la, dara la ci bépp xeet. Te it noonu yi koy def nag, jumtuwaay yëpp lay jëfandikoo, taswaayu xabaar yi, politique bi, luwaay yëpp ñu ngi koy jëfandikoo ngir aar jikko yu ñaaw yooyu. Ngir lan? Suuxat fi ak yàqu, suuxat fi jikko yu bon, ba noppi dimbali ko ay mbootaay yoo xam ne dañuy wax ne dañuy liggéeyal xeet wi, dañuy liggéeyal àdduna, waaye boo dee ba ci biir da nga yëg ne ay mbootaay la yoo xam ne yàq jikko yu baax moo leen tax a jóg. Ña ngi ci def alal du jeex, ña ngi cay mobiliser ay mbooloo, waaye boo dee ba ci biir lay gis rek ni jikko lañ bëgg a yàq. Kon ñooñu nag jàmmarloo ñoom warteef la ci jullit bu ne. Yooyu yëpp kon nag yu bon yëpp, waaye rawatina nag li ñuy tudde ak ngóor jigéen moo ci yées. Diine yëpp yëpp ko tere, tere goo xam ne amul sikki sàkk, doonu lu ñuy werante. Diine ji mos a jóge ci asamaan bokk na ci lim doon araamal ak ngóor jigéen. Loolu ku jàng dara ci diine xam ko. Kon bokk na ci yi gën a far xeex ko moom, bokk fépp fu ñu koy xeexee bokk ca, dañuy jàpp ne bokk na ci yi gën a far. Kon jullit warta seetaan fu ñuy ànd ci loolu, ndax munkar la, te soppi munkar nag waajib la ci bépp jullit ci kem kàttanam. Ki mën a wax na wax, ki mën a jëf na jëf, ki mënul ci dara nam na ko naqarlu ci xolam, fu ko fekkee du mooy xam ne lu bon la. Loolu bokk na ci li war jullit ñi. Kon Alxuraan nettali nañu it, nettali nañu ñi ko njëkk a def ñaawteef la boo xam ne nee na kenn jiituwu leen ci. Nee na ay defkat yu ñaawteef lañ, nit ñu jëkki dayoo lañ, mooy nit ña Yàlla yónni woon ñoom yonent Yàlla loolu ñoo fi njëkk a andi ñaawteef fi. Waaye nag fa Yàlla mujj ak ñoom mbokk yi, War naa waar képp kuy waaru. Bañ leen teree ñu tey yonent Yàlla Lut alayhi salaam wax di ba sonn mënu ci dara. Yàlla daa xëy joxe ndigalam wàcc mu wëlbati suuf seen kaw, la féete woon kaw féete suuf. Yàlla sànni taw leen ay xeer. La ci doy waar te mat a jàpp ne mooy ba aaya bay jeex daa wax ne wa maa hiya mina zaalimiina bi ba'iid, maanaam ñaawteef lu mel nii képp ko koy def mbugal mii wàcc ñii na nga xam ne soriwul la. Kon jéem a saxal lu mel nii mooy jéem a alak xeet bi, ndax saa buñ ko saxalee dund ko Yàlla moom du seetaan faaw mu wàcc ci mbugal mu raw mbaa mu mel ne moom wàcce woon ci nit yoon ci Yàlla loolu yi. Kon jar na bàyyi xel baax a baax mbokk yi. Moo tax sëriñ bi di jàpp ne ab julit ba gëm Yàlla am dëgër, mu am gëm Yàlla gu wér, mënta nangu mukk fu ñuy daganale ak góor jigéen. Loolu gëm Yàlla gu dëgër fekkiwul ku ne da ko war a xam. Kon jéego yi mbokk yi def di signé ay signaloo ngir bëgg ñëpp ànd ci ne ànduñ ci, ndax réew mi nit ñoo ko moom nag, buñ gëmul diine it bu ñëpp ne ànduñ ci kenn du ko sañe. Kon day jàpp ne lu war la ñëpp jàpp ci signé signature yooyu, su ko defee àdduna xam ne réew mi réewum lislaam la, Sëriñ Tuubaa ñi mel ne moom ñoo ko moom, te lañ ci bëgg mooy jikko yu rafet. Kon ku fi woote leneen nañ ko delloo fa ko jëlee woon. Loolu daal sëriñ baa ngi koy jot li di leen ñaanal, di leen ñaanal barke, di ànd ak yéen ci biir ak ci biti nag, di leen ñaanal ak tawfiq ak najaa. Yàlla ko Yàlla nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.